Moo ne ay abonné ba tax ñu dox ci loolu. Nee naa la heure bu événement amee rek, li nga xamante ne moom mooy Dental TV da ciy wane boppam. Ba tax na ñu ngi woon fii nga xamante ne moom mooy Parcelles Assainies. Boo ne Parcelles nag, sa xel day dem ci ki nga xamante ne moom mooy Modou Lo, borom Rock Énergie. Le 28 mu war a jàkkaarloo ki nga xamante ne moom mooy Eumeu Sène. Mu nekk nag combat royal, parce que nag nee naa ki nga xamante ne moom mooy Eumeu Sène, instant bi moom moo nekk roi des arènes. Combat bi aussi ñu tuddee ko ki nga xamante ne moom mooy roi du mbalax Youssou Ndour, mu nekk le 28 juillet. Ñu xool ba xam nag Modou Lo day prouvé ñëw def li mu defoon Eumeu Sène, daal di jël roi bi, wala ba xam Eumeu Sène day concert day dencaat li nga xamante ne moom mooy roi bi, parce que Eumeu Sène dégg nañ li mu wax, nee na roi bi du génn Pikine, ndax ki nga xamante ne moom mooy Modou Lo dina ko duma, dina ko daan. Dégg ngeen sànq léegi ci conférence de presse bi li Modou xarañ loo wax ne ki nga xamante ne moom mooy Eumeu Sène, fi mu ko jaarale woon rek foofu la koy jaarale. Ma ànd ak sama caméraman bu ñaaw bi, muy ki nga xamante ne moom mooy Amaama. Amaama, gis nga li moo xewoon fi nga xamante ne moom mooy nu mu tudd terrain ak bes bu géej bu nu mu tudd bu Parcelles Assainies, ñu fekkoon fi ki nga xamante ne moom mooy le roc des Parcelles Assainies, muy Modou xarañ loo. Amaama, ok Amaama, comme ni ma la ko waxee woon sànq rek, nee naa képp koo xamante ne rek doomu Parcelles Assainies nga, tey ñu nga wuy si ki nga xamante ne moom mooy le roc des Parcelles Assainies, muy ki nga xamante ne moom mooy Modou Xarañ Lo. Dimanche nag mu war a tase ki nga xamante ne moom mooy Eumeu Sène, ki nga xamante ne moom mooy le roi des arènes. Nee naa combat bi combat royal la, mais nag dañ fay fekk ki nga xamante ne magam la, donc dañ koy daal di jox rek mu xam mu wax tey li nga xamante ne moom mooy rakkam, ban état de forme lay def. Ibou, nuyu naa la.
Non, xaaral ma ñëw. Waaw, ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di sant ñi fi teew ñëpp, sant xale yi Parcelles, parce que ñoom moom Modou Lo. Lii nii Parcelles am na, yàgg nañ ci mobilisation, yàgg nañ ci combat bu rëy, mais dañ jublu ci combat royal. Ñuy ñaan Yàlla tamit suñu mbër, gis nga forme bi mu indi. Di gërëm tamit autorités yi nekk Parcelles yëpp, le maire Moussa Sy, Amadou Ba, tout le monde ñi nga xam ne jàpp nañ. Di gërëm génération xarañ, di gërëm aussi staff Rock Énergie, administration bi, waa xarañ xarañ famille, waa génération xarañ, Tmax, bàyyiwuñ kenn. Ñoom ñëpp jàpp nañ ci, taxaw nañ ci. Te lamb ji di ko xamal ne ñun jarul ñu jël car, parce que c'est à 50 mètres, 100 mètres. Incha Allah rabi, dimanche gars yi dinañ ñëw feesal stade bi, wane ni waa Parcelle ni ñu mënee Modou Lo jàpp yëngal.
Modou Diouf, yow naka nga gis ba xam 2-0 lay doon wala 1-1?
Xam nga Eumeu Sène.
Boy, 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 boy.
Ñu koy ñaanal jàmm, mais ñun xam nañ ko bu baax a baax, xam nañ tam li ñu yor, xam nañ li ñu yor bu nekkee ci bisu ndam. Te bés bi, incha Allahu rabi, Yàlla kenn du ko jiitu, mais bisu ndam di ñaan ñëpp nañ ñëw seetaan si. Loolu moom bu gaawee ñàkk, bu ñu bëree mu ñàkk, incha Allah.
Macha Allah, Amaama, kàddu yi leer na.